Ayca, jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jënd ngeen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Di ñaanal woy dawli yi, mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag, site bi min na ko lool, muy Kara Dollé, le grand champion. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Xale, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi lay fay di la siyaar, di nuyu sa caméraman bi, di la ñaanal jàmm, ñaanal sutura, mucc ak muccule, di wax na Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ngay nuyu suma yaay, di nuyu sumay famille, suma soxna, sumay rakk, sumay doomu baay, suma ñëpp. Di nuyu champion bu mag bi, Papa Sow bu Casamance, di wax ne mu ngi nii toog, maa ngi koy nuyu. Di nuyu suma xarit, suma doomu ndey, suma patron Pape Malick Ndour, di nuyu madame Ndour, di nuyu suma gaay yëpp. Waaye nuyu mais Tamaro Seydi bu Abdoulaye Daouda Diallo, suma yaay, suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu mais Tamaro bu baax, di nuyu doomam yi, seex yi, di leen ñaan ak jàmm ak salaam gu yaatu yaatu. Di wax ne Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Nañ bàyyi yàqante bi, bàyyi jëfante jëf yu ñaaw ji, bàyyi waxante yu ñaaw yi. Ku am ñu ne dafa sàcc, wala ku am ñu ne dafa këf, wala ku am ñu ne dafa teg dil. Dañoo war a xam ne xaalis teeñ du ko am, xar du am xaalis, golo du am xaalis, fas du am xaalis. Xaalis nit a koy yor. Kon nit bu yoree xaalis, nañ ko ko yéenee. Ngala ñi yor na leen ko nit ñi yéene, ñi ñàkk muñ, ndax bu ñu amee ñu yéene leen ko. Waaye bu nit yoree rek ñu ne dafa sàcc, bu nit yoree rek ñu ne dafa nu mu tuddati, dafa triandé. Mais ne yow nit warta am nga xëyandoog nit ut moo metti, waaye am lu yomb la. Nit day xëy nga juddandoog moom, am nga yàq deram, est-ce que la wala nga ne góor jigéen la, wala nga waxal ko lenn loo xam ne ni dañ koy yàq. Dañu war a xam ne xaalis nekkul xaalis moo war a moom nit ki, nit ki moo war a moom xaalis. Ñi am xaalis na leen ko yéene, ñu yoroy magasin ñu bàyyi, ñu xam ne ñoom ay liggéeykat lañ, yoroy oto ñu xam ne ku nekk la nga yor yéene ko ko ngir boo amee ñu yéene la ko.
Wërsëg yi yemul.
Wërsëg dafa yemul, waaye bu nit yoree rek ñu ne sàcc la. Te ñu xam ne xaalis yi, euro yi ak CFA yi, golo du ko doxantoo, bëy du ko doxantoo, xar du ko doxantoo, nit moo koy doxantoo ba leneen ñëw ñu waxtaanee ko.
Macha Allah, fan yi moom yaa ngi teg booy yu lu tar ci diini.
Waaw, maa ngi leen koy teg moom, wax dëgg Yàlla ak yeneen ensemble, ndax wax dëgg Yàlla ak yeneen dañoo amoon benn combat boo xam ne daf ñoo ñor bu baax a baax a baax, ndax Mamor suma doom la, suma rakk la, warta tegle quatre défaites. Waaw, man moom daa am lu may dund rek, li may wax laay wax ñëpp. Moom nga fekk sax ma ko doon wax ak Papa Sow Sarr, man ku ànd ak man jox ma sa bopp, ma defal la lu jomb sa bopp. Man père Kati, père Pape Diop, père Moustapha Gueye, ñoom ñëpp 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 ragaluma ñu pare mbër, man ma pare ko indi ko te duñ daan sama mbër. Xamul tax man père Mbaye Gueye moo ñu jàngal bëre ci loxoom. Man ragaluma kenn ko xam man kañ laa mënta pare. Ku ma ne defal nga bañ, waaye tànk maa ngi naan la defal ngay def, jugal nga jug, yéegal nga yéeg, si kàttanu Yàlla ak yént bi ku ci ànd ak man am ndam, waaw.
Mamor, donte bu mu jëlee, bu mu duggee ci classe bi yàggul, mais gis nañ premier combat am ak deuxième combat am na différence.
Mamour dafa jël gras bi, même pas 10 jours mu jël ko. Dafa bëre ba ci lendemain bi laa ko récupéré. Chaque 2 heures la ñuy jóg. Li may wax leer na ñu nekk ci dinya, leer na Goro Sock. Goro Sock moo waroon mën a conseiller booyam boobu ne ko Kara mu ngi rey boobu ci dini. 2 heures lay départ, jël motoom indi ko fii, ñu dem dini def convoi. Day dem, dama koy yéegloo. Xool li ma lay wax ni papa Alioune Seye Junior, ay ñoom armée fekke nañ ko, Alaaji Mbay dañoo dem ba maag moom dañuy taxaw bëgg a rayante. Billaahi wallaahi taala, day yéeg ba dee, ma njaabu loo ko golo mu def lu ma koy def loo ba pare ma sumee ko contact ak moom. Barki alxuraanu karim, combat bi yëpp man ak moom ak Alaaji Mbay buy ànd ak Ama Balde ak Maguette Seck. Premier jour bi sax kii ñëwoon na, fils de Tigre, suma fils boobu maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam ak ndam. Jóge woon na Dakar ñëw géej. Moom tamit wax dëgg Yàlla na ko gars yi bàyyi xel ndax mbër la. Contact na man ma gis. Yéeg na si diini ma gis. Ndam nag Yàllaa koy maye. Yàlla ko Yàlla may ndam. Li ma teg Mamor ci làmb ji, ku xool ñaari état yi mujj yi xam ne bokkul.
Aja, ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gis nañ incha Allah le 17 Ki nga xamante ne mooy Jàmbaar Production dafa woote fi nga xamante ne mooy Ziguinchor ci face to face bu mag a mag si diggante ki nga xamante ne mooy Franc ak Eumeu Sène, waaye Gora Sock ak Général Malika dañ fay jàkkaarloo. Tey ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Général Malika ak Gora Sock, boobu combat nan ko gisee?
Non, gëru général Malika Gora Sock mënu ma cee commentaire ndax man moom lépp lu baax général laa ko jox. Waaw, ndax damaa far bu baax a baax te bu ma faree man du ma man ku ma far rek. Bul ma ci laaj commentaire ndax même bu ma xoolal man lu extraordinaire yëpp mu ngi si général Malika. Moo mën, moo ëpp doole, moo ëpp fit, moo gën a féete xale, moo dàq xeex, moo gën a moo mën si lépp.
Ci biir combat.
Lépp lépp lépp. Gora Sock ñëw tëdd am, ñëw tëdd ñibbi faxasu la ci am.
Mais est-ce que jàpp ni combat bi dina yomb?
Waaye yow day yomb. Général moo mën, moo dàq xeex, moo ëpp doole, moo ëpp fit, moo gën a nekk xale, moo ëpp sañ-sañ, moo ko dàq physique, moo ko dàq boxe, moo gën a ñeme coona. Ba pare bu fekkee du jàppale. Général ko ëpp moyen.
Bu fekkee du jàppale général moo ko.
Ku nekk sa yëfu bopp la.
Waaw.
Général ko ëpp jàppale.
Nga wax loolu.
Ah mais tamit mooy loolu, dañoo gis général li mu lekk ci xaalisu mbapat ak li mu réagir. Bu fekkee ke kenn jàppale ko, lan mooy liggéeyam? Làmb ban kañ la gëj a bëre, kañ la fi jël final tournoi? Li may wax lu leer naa ñu laa wax de. Waaye nag bu fekkee ay jàppale la.
Est-ce que umpale woo Gora Sock?
Waaw, mën naa ko umpale, dama ne la bu fekkee làmb la. La ñu wéer seeni business ñoom ñaar. Kee moo ko ëpp moyen. Ndax kee la mu final, waaye bu fekkee ay réagir ay liggéey ak mën naa yor liggéey bu koy may te man xawuma ko, waaye ci làmb laa yem ak moom ndax cadre làmb lañ nekk.
Ok, général daal nga jox li nga xamante ne mooy favori.
Lépp moo mën, moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale, moo gën a soxor. Maa ngi daje moom keroog di yegg, ma naa ko yow am nga problème, mu naa ma barke Seydina Muhammad làmb ji boo ci duggee dinaa la liggéey yàq sa kàddu na naan daf may napp, ma ne ko raay ma.
Kala.
Gora Sock waaw, dama lay liggéey barke Seydina Muhammad boo duggee ci làmb ji sa àdduna dootul baax na, dama lay liggéey raay ma général am ndam.
Ok.
Jaajëf.
Mais ki nga xamante ne mooy Franc ak Eumeu Sène, ñoom ñaar seen làmb coow li bëri woon na si. Combat ba taxaw, champion d'Afrique nga doo champion d'Afrique, wax nañ ko fi waxaati ko. Nan nga gisee boobu làmb?
Làmb ji waxoon naa la day taxaw avant làmb ji di ñëw. Def nañ ci émission fii.
Waaw, yaa ma njëkk a wax ni làmb ji day taxaw.
Ma ne làmb ji day taxaw.
Waaw.
Waaw, ba ma doon tooñ sax naan Ama Baldé am na ñoo xam ne ñu ngi koy yóbbu làmb ji te bëgguñu mu daan.
Ok.
Ndax bu daanee rek xaalis day manqué foofu.
Waaw.
Xam nga rek ay mbir.
Waaw.
Mooy loolu. Mais Franc xale la, bëri na doole trop, am na compétir, mën na bëree, waaye Eumeu Sène jàmbaar la. Waaw. Waaye man li ma doon wax ba tey laay waxaat fii. Xaw ma nag làmb ju luy am waaye fi ñu toll nii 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 nii. Code 4 la ak code 2 ba ci kanam ba làmb ju ñëw nag ñu xool nu muy def. Bu fekkee nii la continuer code 4 code 2 bi dem ba tey.
Ba tey Franc nga jox favori.
Waaw, man wax dëgg Yàlla ak yéen bi Franc laa jox favori.
Mais 30 secondes yu fa.
Mës ngaa gis làmb arène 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 arène. Comme ni mbëru séeréer yi di juumee ay booy ndaw di leen daan. Mës ngaa génne booy bu ndaw bu daan bu Franc.
Bëriwul.
Booy non wax ma ci benn la. Franc fooyul bëre. Fooyul si bëre. Day def lu wóor.
Ok.
Yeah.
Bëri moo assuré quoi.
Waaw.
Mais 30 secondes yi Franc wax ne Eumeu Sène si 30 secondes mun naa ko cee daan. Eumeu Sène démb def na sorti ne 30 secondes daa bëri si digganteem ak Franc, bu Franc dëggalee boppam du yàgg.
Pourtant loolu laa la bëggoon wax. Bu fekkee arbitre daana firi ñu dëggal seen bopp. Ay 9 secondes 10 secondes sax mën na cee nekk.
Ok.
Bu fekkee arbitre bu nuy prime arrière ñu. Ñoom ñaar ñëpp mën bëre.
Ok.
Te xam na ni daane mbër.
Ok.
Lamb ju du egg une minute de buñ taxawee.
Adversaire yi Franc doon bëre ak Eumeu Sène, lan moo leen différencier?
Franc ku mu bëreel waay. Franc amagul ku mel ne Eumeu Sène de. Eumeu Sène day xataraayu de.
Ok.
Eumeu Sène daa mën mënoo ko. Maanaam Eumeu Sène daa mën comme ñu teg garabu koko ne mënoo kaa yéeg.
Ok.
Mbokkam yëpp taxaw bu ne leen mën naa ci yéeg rek bu ñëwee dina ci yéeg.
Ok.
Moom noonu lay moom day xataraayu.
Ok.
Waaw, moom jasel la day tàng. Waaw.
Mais làmb ji war naa ñëwee comme Franc ëpp ma doole, ëpp ma sañ-sañ.
Bu ko defee daanu buñ ko tegee ci ay doole ak sañ-sañ moom. Waaw, mag koo magee 15 ans mënoo ko ëpp doole. Bu dee entraînement jaarale ko ci yoon mënoo ko ëpp doole. Waaw.
Ok. Dóoral mu dóor foofu avantage kal si ci xeex.
Dóoral ma dóor.
Waaw.
Te nañ bañ a dóorante bëri ndax Eumeu Sène day laaw.
Mais du si ñàkk nag.
Eumeu Sène day laaw.
Waaw.
Eumeu Sène buy xeex day mer. Moom du xeex comme exemple dóor règlement. Eumeu Sène buy xeex day mel na kaa romb ci oto rek Mu gaari 4x4 am nga dóor ci pare-brise bi xeer.
Ok.
Moom xeex boobu lay xeex, xeexu comme xeexu mbedd yi.
Ok.
Xeexu mer xeex.
Ok.
Bokkut ak comme xeexu mer maîtrisé. Waaw, mook Franc bu ñu xeexee ci xeexu mer, Franc mën na kaa juumloo. Waaw.
Maanaam dàq bëre, dàqoo mu bëre, yooyu tamit nan nga koy déggee seen diggante?
Sénégal kenn dàqu kaa bëre.
Eumeu Sène.
Sénégal kenn dàqu ci bëre.
Kon da ngay dëggal li mu wax démb.
Waaw.
Nee na làmb ji moo ci dàq bëre.
Lamb ji ci ñi dàq bëre ci la bokk. Ndax bu ne moo dàq bëre Modou Lo mi ko daan ñaari yoon moom, kon Modou Lo xanaa lan lay doon?
Mais nee na nit mën na laa daan ñaari yoon, mais nga dàq ko.
Lamb ji nii man ku ma joxoon trophée ku dàq bëre ci lamb ji nga jox ma ko, dama jox ko man Balla Gaye laa koy jox.
Lu la?
Balla Gaye moo leen dàq bëre ñoom ñëpp.
Ok.
Waaw. Woon. Waaw, moo leen dàqoon a bëre.
Ok, nii nii nii.
Non, nii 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 mën ngaa bëgg a def kele. Man tey ji am naa 30 kele yoo xam ne ñu ngi sama bopp bi, waaye est-ce que yaram bi mën na ko? Ndax man boo ku ma seetaan ba xam ne dama doon teq di pëtaxlu di jàpp ngemb di sulli di fàq di def lépp. Da nga koy day nekk sa bopp, waaye day am benn âge boo xam ne boo poids boo yor boo xam ne doo ko def.
Ok.
Surtout ma tey Balla Gaye ni mu doon jonkanee di jëri ci.
Waaw.
Balla Gaye am na jonkan yoo xam ne bu ko jonkanee du jóg ne am ndax lan? Papa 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 fu mu génne ci ay tànk jonkan day jeex foofu.
Ku xool digganteem ak Boy Niang, jël na tànk Boy Niang bi.
Waaye déggoo li ma dama ne la mën na kele bi, xam na la koy def, waaye ca papa gala foo déggee papa papa déggaat papa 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 moytu la jonkan.
Ok. Ok. Gra yow.
Waaw, mais loolu moo nekk.
Ok.
Tey xalaatal mbuusu ndox boo duy mbuus ba mu neex rek nga jékki-jékki rek jël puso rek wala bic duur ko ci mbuusu ndox bi, xuma bu glacé de nan lay def?
Waaw. Waaw. Waaw.
Day surux.
Day solo waaw.
Waaw, léegi xalaatal Balla Gaye mu ne day jargandalu, wala tey xalaatal xolal comme exemple maanaam papa papa daal.
Waaw wala ñu fàqat.
Waaw, ay olof tey mënoo yor ay jongama yu baax, xam nga maanaam loolu la ñuy wax rasu gu dagg.
Waaw. Ok.
Maanaam loolu ku sa rasu dagg la. Maanaam moom papa moom boo bëggee dégg dëgg moom pëtoxlu jonkon jóg, loolu Modou Lo mën na ko.
Ok.
Exemple Eumeu Sène war na ko mën.
Ok.
Ndax Eumeu Sène dégg na papa papa waaye bind yi ñoo bokkul. Waaye mbër yi fii xaw a yor benn état bi nii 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 état yoo xam ne nii comme exemple xam nga Modou Lo mën na pare combat ba mu jeex du dem IPSEPS.
Ok.
Balla Gaye bu combat bi jàllee day xam nga moom borom baax la.
Ok.
Moo tax daal Balla Gaye maa ngi koy conseil moom nay wéeru xam nga ak ay mbas ak ay pataxal kalgal xam nga xatar bi ay plaqué waaye jonkon tuur li mu doon def ñoom Ousmane Diop.
Waaw.
Bu ko defee dina mel ne yaasum tuur de
Ok.
surux de jaayëf maa ngi koy nuyu nag borom baax la ku baax la.
Mais face to face. Waaw. Ok, mais face to face bi ban Eumeu Sène moo war a jàkkaarloog Franc, ndax Eumeu Sène Franc mën na ko perturber ci li nga xamante mooy communication.
Sëñ bi gis nga làmbu Ama Baldé Franc dafa neex. Ambiance dagg bi fii tëkkante zemi yi daw. Jour boobu ngay gis zemi bu daw ba mala su mbaay taxaw di noppal xam naa saaga nañ Franc ak Ama Baldé. Yooyu ambiance ñi daw solante fii ñu dóorante dañ leen bàyyi. Franc dafay def soo comme Balla Gaye. Lamb du ay affaire da wala aadi yaati dabb xar lamb affaire da ceddo la. Ku ci pare demal taxaw yi na leen lamb yëfa affaire da ay as bu na laa wa nimal wakkintu ci lamb ji yooyu jumaa jala nañ xëppoo reen yu xonq yi.
Mais Franc li mu def Ama Baldé, est-ce que sañ na koo def
Waaye yow doo ma bàyyi.
ci signature bi?
Waaye yow Franc luñ la waxal da ngay def ndax xale la.
Ok.
Boo duggee sama mbaar mi Papis Kanaan mi fa nekk mooy sama laadu mu ndaw bi day door a juddu.
Nu mu tudd nga ne?
Papis Kanaan laa ko tuddee mooy booy bi yor réseau bi fii. Papis Kanaan laa tuddee xar mi ndax moo taxaw position moo ko rawale.
Ok. Ok.
Xaw ma rawale la ñuy wax xaw moo ko juddulu moo tax ma tuddee ko ko.
Ok.
Waaye xar mi ni muy def nga xam ne xar yi mag yi mënuñu ko day jékki-jékki tëb taxaw ne xam nga li mbota di def fa la Franc toll.
Waaw. Ok.
Waaw. Waaye tey Franc bu fekkoon dafa am ku mel ne Serigne Ndiaye.
Waaw.
Bu ne fa Serigne Ndiaye dama ne Franc Serigne Ndiaye danaa ko dama la. Boo amoon ku mel ne Général Malika. Waaye ñii muy bëreel mën nga am habillage forme.
Ok.
Waaye day mel ne forme commando ba woon rek ak Lac de Guiers ba.
Ok.
Waaw day consolé nii rek waaye du nekk pire et dire.
Ok, ba tey cool yi fan yi cool yi bëri na ci diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Sokh. Gaa yi ne neen Sokh adversaire am dem na, nañ ko jox Fils de Balla. Fils de Balla ne bëréew ak Sokh.
Kii mbokkam yi génn nañ, kee tamit ay mbokkam génn nañ. Yooyu na nga ko gisee ci làmb?
Fils de Balla kan la bëgg a bëreel?
Fils de Balla bëggoon na bëreeg Moussa Ndoye, Moussa Ndoye am na ki nga xamante ne
Am na keneen. Léegi moom kan la bëgg a bëreel?
Ñii nii ci kaw lay yóotu.
Si kaw comme kan? Bo Gris.
Gris Bordeaux.
Waaw, Fils de Balla def na lu ko Gris maye chance. Waaye li problème mooy Gris dafa am raq joo xam ne nii moom kenn mënta tëb, kenn jéggi ko. Fils de Balla bëggee Gris bëree Gris Bordeaux na dem daan Gris 2.
Gris nee na Gris 2 bokk ci soiw.
Ndax lan graisse gu bëre darab gu rëy rek, Gris 2 darab lay ngemboo daan ko yombul. Gars yi bu ñuy lekk 5 kilos, moom Gris 2 12 kilos mburu lay ndekkee, di lekk 30 kilos ceeb. Moo yey daw ko de. Bu doon maay moom mii sax dama koy conseillé bu mu ko jël, ndax bu ko jëlee day daanu.
Ok.
Na jaar beneen, na ut beneen plan de carrière. Waaw, ndax tamit daa am ay mbër yoo xam ne moom du jaarukaay.
Ok, mais Sokh Fils de Balla loolu du làmb.
Non, làmb la. Làmb la. Fils de Balla moom bu ko Gris 2 dawul moom sax jarul mënut a daw Gris, ndax gënu kaa rafet palmarès te gënu kaa séeri kase. Mais waaye man daal bu ma ko doon conseil, ah man sama mbër ma lay conseil, Gris 2 du foo de.
Ok.
Moom da koy def comme buy julli wala buy añ toog ak yaayam, ni muy jàppee bool bi noonu lay respecté làmb ji.
Ok.
Waaw kay.
Mais bu njëkkoon da ngay doon gis amateur bi bu ñu nee lii làmb la rek, gars yi dañuy dem bëree ko.
Léegi làmb dafa am jël wax staff, wax papa, wax yaay. Waaye comme ku ci mel ne Kara Dollé, man ma doon jëlee avance rek ñëw ne gars yi ku naa ma lii mën na la joxoo ma dépasse.
Ok.
Làmb ji na gars yi jëlante, at yaa ngi dem.
Waaw.
At yaa ngi dem.
Fils de Balla daa raw Sokh ci làmb wala?
Soq làmb ji amul rawante de, kenn rawul kenn.
Ok.
Champion la nag, ndax wax dëgg Yàlla ku daan général Malika daan keneen champion, waaye làmb ji kenn rawul kenn. Waaw, ndax koo ne Sokh xam na Sokh, koo ne Fils de Balla xam na ko, làmb fa la tollu. Yeah, nañ bëre ñoom ñaar, làmb la. Waaw.
Maa lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di la wax ne kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Tey maa ngi nuyu suma xarit imposé, maa ngi koy ñaanal jàmm ju takko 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 takku takku. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla na Sénégal am jàmm. Maa ngi nuyu suma gaay yi, ku ci mel ne Ablaye Ndiaye, ku ci mel ne Doudou Khadim Gueye, Boubacar, xam nga. Maa ngi nuyu suma gaay yëpp, ñoom Pape Saret, xam nga, ñoom Mu Ndiaye, ñoom Biram, ñoom Gora Kane. Maa ngi nuyu ñi may bégee ñëpp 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 ñëpp. Xam nga, di jaale suma benn copain bu ñuy wax Serigne Diop, mu ngi États-Unis, benn sëram dafa génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana si darajaay Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu suma xarit, suma doomu ndey Buubu Kara, patriote bu mag a mag a mag a mag bi, ndax wax dëgg Yàlla génnante bi maa ngi ko doon sollicité suma combat booy bi, xam nga, ñu ko si gën a woo, di ko si soñu, di ko xamal ne ko ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ne Sénégal na gaa yi rafetal dëkk bi, ñu rafetal ànd bi, te ñu xam ne àdduna amul solo. Te ma leen di wax ne Sénégal làmb mbër feeñ na de. Waaw.
Kala.
Gis naa mbër moo xam ne gis naa kaa gis si mbër muy Prince.
Prince, waaw.
Waaw, kooku moom maa ngi koy ñaanal jàmm gu wér. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yàlla na ko Yàlla suturaal. Yàlla sàmm ko. Ndax keroog rek fan yi ñu ngi daje din ya. Ay boo ko xoolee xam ne kii mbër la. Nekkul ay mbëru premier combat, nekkul mbëru deuxième combat, mbër dëggantaan njaay la.
Ok.
Waaw, xamantewuñu bu baax waaye ñu ngi daje. Maa ngi koy ñaanal ndax wax dëgg Yàlla yéen bi man comme fi ma teg Talfa laa ko teg. Waaw, man dama gis ne làmb ku ci war a départ rek war a am rek da ngay am. Waaye gis nit tamit yéene ko dafa am. Gis naa ko ci caractère am, gis naa ko ci bàkku bi. Romb na ma keroog ma ne ko booyee kaay mu ñëw, ma wax ak moom li ma koy wax mu dégg ko. Te xam naa ne liñ koy wax mu koy dégg ndax nekkul ngaaka. Ñi nga làmb ji na ko gars yi génne ci ay cadre bandi, ay cadre milieu.
Waaw.
Tey ma posé la question, booy Prince kan moo ko war a gën a nekk colossar? Wala kan moo ko war a gën a nekk bandi? Li gars yi naan si digg ñànkatang bi la dëkk.
Fi mu dëkk ginnaaw raay.
Xam nga lépp di toog ak ay nante. Yow boo toogee 100 personnes, 99 personnes yëpp ay nante la ñuy doon. Yow rek yaa ci ñoddi ngaaka, te yow lambu jee tax sax ci ñoddi ngaaka. Kooku kan moo ko war a gën a mën a bon?
Kenn.
Kooku lépp lu ñuy jaay loo xam ne day yàq nit xam na fu mu war a jóge. Da ngaa mës a dégg Prince ci lenn?
Déedéet.
Ñun ñi dëkk Mbëbës da nga mës a dégg général bu Malika ci lenn?
Déedéet.
Ah, tey kaay ma jox la beneen misaal. Li Liss Ndiago fu mu dëkk.
Yaa
Gaa sax moom dama waxoon comme Liss mës naa wax ne dootuma wax ci ay waxam. Ndax mu romb na ma diine benn jour ma koy nuyu di wax ak moom naan ko booy maa may man du ma booy kenn bañ xaw a mbalagante foofu noonu.
Waaw. Waaw.
Waaye Liss Ndiago fi mu dëkk Jàmm gën la dëkk. Ci digg ñànkatang bi moom tamit. Kenn mës naa gis ni Liss Ndiago nga koy dégg ci affaire boo xam ne da ngay yàq der. Mës naa gis Liss Ndiago ñu gis ko si loo xam ne day xeeb, da ngay xeeb mbër. Tey Liss Ndiago saa boo ko gisee combat bii, beneen combat bi stop day amélioré, day yokku. Yaa ngi déglu, ndax xam ne li ko war. Kon Sénégal na gars yi di xool ci école li gars yi doon def mooy tricher, sa monsieur di la dóor. Tricher baaxul ci école ndax nit daa war a xalaat, waaye làmb ji am na tricher. Làmb ji dellu na mbër yi di xool ci seen moroomu mbër yi, ñu bàyyi làmb millier, ay làmb kii, ay làmb défaillant beeg yi ñi nekk ñu am problème ak ñoom, ay Ada Fass numéro 2 ak ay beneen booy bi ñuy wax kii Bébé Talfa. Yàlla ni Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen mucc ak muccule ba ñu génn. Waaye man tamit li ma leen di conseiller en tant que grand frère, bu nañ bàyyi di toog ci làmb ji naan maa ngi woo mbayaar yeeg, maa ngi woo nante yeeg, nañ ñëw ma fay leen aller retour. Naa leen xamal leen ku ci bëgg mbayaar demal carte ji xaalis te babi yeeg yooyu. Làmb ji liggéey jaamu Yàlla yóbbul sa yaay ak sa papa moo ci nekk. Waa Sénégal daa am ñoo xam ne dañ leen a war di mën a jàppale, ndax boo yoree xaalis war a mën a tukki wala nga mën a def leneen. Ku ci mel ni buuna borom bi ko seen parfum, nga xam ne parfum bu neex boo xam ne parfum au niveau yi nga xam ne ministres yeeg député yeeg borom alal yi ñoo koy parfum. Te man li ma gën a neex ci Buuba borom bi ko seen parfum, loo am boo ñëwee mu jox la parfum. Gaa yi yéeg ci tataay dëkk diggante Kër Massar ak Malika, nga xam ne ngeen yéeg tataay di ranger gaa yi di yëkkati seen loxo yi, say nawle ngeen di nekkal. Xëy sam fi ma la expliqué na gaa yi di jóg di dem ci Biko seen parfum Buuba. Boo ñëwee ba Kër Mas, boo jógee Kër Massar, boo passé salle les jumeaux bi en face hôpital bi mu ngi fii. Boo jógee Kër Massar, boo jógee Malika, boo rombee gendarmerie bi, boo wàccee, boo avancé tuuti mu ngi jàkkaarloog en face hôpital bi. Maa ngi nuyu waa salle les jumeaux, maa ngi nuyu Ousseynou ak Assa, waaye tamit dinaa la ko waxal leen de. Diggante Kër Massar, Tivaouane Peulh, ñàkku ñàkku rab, buun bayax, ku ci bëgg salle bu amélioré, bëgg ay saalu am ay matériel yu baax, ay biceps yu baax, da ngay seeti Ousseynou ak Assane borom les jumeaux. Jaajëfati.
Am na solo Kara Dollé, ñoo ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax. Du nuyu ki nga xamante ne mooy Buuna borom bi ko seen parfum, mu nekk jàmbaar, nekk kenn koo xamante ni doomi Kër Massar la, mu dem xam nga gëstu def ay investissement yu baax, xam nga indi ko fi nga xamante ne mooy Kër Massar, di jàppale ay ndaw Kër Massar. Di wax képp koo xamante ne bëgg nga li nga xamante ne mooy parfum bu baax qualité, demal bi ko seen parfum, di nga fa gis yu baax a baax a baax. Moo nekk en face fi nga xamante ne mooy hôpital Kër Massar bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal di leen kontaane, jaajëf.